Di ziar ñëpp. Dañuy tàmbali tey ak li nga xam ni moom moo di revue des titres bi ak li nga xam ni moom moo di Tribune Quotidien. Yéen kaay des médias bi ñëw ci Sall mi ñu ne mënta ñàkk ñaabar ñaabaree ko moom jàpp yóbbu haute cour de justice moom daanaka mënta ñàkk ci réew mi. Ñu ngi koy wax te booba tuuti jëf ko leen jëm. Yéen kaay des médias bi ne Alioune Tine nag ma nga naan tension président Diomaye, waaye ma nga naan tension Ousmane Sonko. Alioune Tine ma nga leen di mettre en garde. Ma nga naan leen lii ngeen bëgg a def ne da ngeen di jël Macky Sall jàpp ñaabar ñaabaree ba haute cour de justice teg ko ñëpp jàkkaarloo moom, ngeen da ngeen koy àtte wala da ngeen koy topp. Alioune Tine nee na leen tension, waaye nag askan wi ci boppam dëgg-dëgg ñoo bëgg ministre ak directeur yi ñu andi ay explication ci li nga xam ne moomal coowal dette cachée li. Yéen kaay bi nee na maître Amadou Ali Kane nee na ab manœuvre politique la. Sikundik sikundik jina jommal la la. Mën sa moroom dumal la. Làq doom dóor doom la, wala it làq leen na ngir mën a nëbb leneen la. Maître nee na initiative bi xam na ne du mujj fenn, wax ci ngelaw la, waaye faw ñu wax ko parce que nag fi mu toll nii xam ko lu bëgg. Bayub sarax.
Waaw.
Dana wéqu wala du wéqu, mais ci digg penc ma lañ la bëgg a teg faat la. Nga doon bëyub sarax ba. Te nag bëy balaa nga koy faat e lu muy def?
Mais ma defe ne mantu kii nagu sarax la ñu bëgg.
Day wéqu.
Parce que kii ponkal la de.
Ponkal la.
Waaw, ponkal la de.
Gëléemu sarax.
Xam naa gëléemu sarax wala nagu
Gëléemu sarax. Nee na gëléemu sarax bi Thierno wax balaa nga koy faat ca penc ma day wéqu.
Waaw.
Moo tax nag Sall wéqul, waaye dafa yónnee sax ñu ko wéqule.
Parce que Waaxu gëléem xajul ci pantre ah.
Moom wéqul yam ca, dafa yónni waale ñu ko wéqule. Nee na maître nee na fi mu toll nii koo xam ne daal xam nga bërëb day am foo xam ne lu xew dañ ko koy jiiñ weex dunq. Nee nag ab bouc émissaire la ñu bëgg ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe gouvernement bi ci fii réew mi toll ci temps, ndax mënuñoo régler demande sociale bi. Réew mi mi ngi jaxasoo, réew mi metti na, ñii sonn nañ, loolooy coow ci réew mi. Maître nee na lii lañ bëgg a nëbb, waaye nag mënuñoo résoudre problème budgétaire ndax ñàkkub koppar goo xam ne dëgg-dëgg mi ngi ci réew mi. Waaye itam financer seen développement tëna leen, ndax réew mi boo bëggee mu dem faw nga am koppar goo xam ne moom ngay financer. Maître Kane nee na lii moo tax na fi mu toll ñu bëgg débat bi bëgg koo orienté ci Macky Sall, waaye loola dul nangu. Tribune yéen kaay ba tey dafa ñëw ci Pape Malick Ndour mi ne li nga xam ne moom moo di coowal FMI ba nii ba nii ba nii ba nii moom comprendre guñ ko moom. Dese nañ ko comprendre. Kon pour ñu comprendre ko faw mbir yi nga xam ne am na, rawatina le Cour des comptes wax ca, ñu daal di koy génnee. Ay millions de francs CFA moo daal di dem ci ab lakk goo xam ne am na ca marché central bu Rufisque. Waaye nay leer ma ngay sàkku ay explication ci ex responsable yu finance. Nay leer nee na dette cachée wax nañ ko dëgg la, waaye dette cachée bu ñu ko waxee laalee na ci ñi nga xam ne ñoo yoroon économie ak finance, waaye laale ji nga xam ne ñoo yoroon budget ba. Nee na am na ci ñoo xam ne sax ñoñ ña nga woon ca yee temps ca fan doon wax dette cachée, te yii temps ñi révélé dette cachée ñi ngi si seen biir. Nee na ñooñu ñëpp nag la ñu war a boolee ñu wax ñu dëgg-dëgg dette cachée bi fan la toll ci réew mi. Ay militants ak ay personnalités yoo xam ne bokkuñu far ak ñi fi nekk tey, ñoom lañ jàpp di leen tëj. Loolu la ñu xam ne ni ki démb ca marché bi nga xam ne Farba Ngom lañ ko daal di jagleel ngir libération am. Waaye nag attention ah, mbir yaa ngi gën a metti de. Waaw, ndax nag maître Djibi Diallo nee na subvention yi ci boppam lan fas yéene tappit tabbal géej. Bëgg-bëgg FMI la te yàgg na. Nee na fi mu toll nii nag ñii dafa mel ni nangul nañ ko ko. Moom maître nag nee na fi mu toll nii nag réew mi moom ku yebul waajal sa bopp. Dina metti.
Foofu la débat bi nekk, lan la ñuy nangul FMI boobu la wax ji ne.
Dina tàng. Dina nekk metti, dina tàng, ndax nee na fi mu toll nii subvention yi moom tappit rapide dappit.
Mantu yokkal fii rek, am na lu ñu doon sàkku ci Macky Sall ci ay bàyyi lu ay lever ay affaire, ñoom daanaka commencé nañ ko accepter boo xoolee. Waaw, ci PAP 2A bi Macky doon def yooyu noonu. Am na ay pression yu FMI doon def, am na lu bëri loo xam ne ñoom commencé nañ ko nangu.
Ah, moom laa doon wax sànq.
Et puis le gën a grave.
La taxe sur le numérique boobu seen sàkkuteef Taxe numérique bi.
loo xam ne waxaguñ ci. Les taxes additionnelles. Waxuma la fiscales yi de. Boo ko dindee. Les taxes additionnelles mooy 1 % yi ngay gis ak yéen ñuy teg ci naar beeg ainsi de suite. Ça va générer, nee nañ, dans leur prévision 762 milliards. Loo xam ne ci askan wi ngeen koy jëlee. Askan wi ngeen nar a téye di leen koppartu ba mu toll ci 762 milliards.
Voilà, c'est ça.
Addu kalbe.
Ah, mais loolu la.
Tribune nee na réew mi nekk ni ki démb tiis la fanaanoo. Abdoul Aziz Mbaye, président bu communicateur traditionnel yi nekk ci réew mi, moo faatu.
Ci wopp goo xam ne daanaka yàggul, ndax ñi ngi naan keroog ba Jaal Mbaay génnee àddina rek def na témoignage ci moom. Kon moom muy tiis woo xam nit ku baax.
Nit ku baax. Waaw, nit ku baax.
Ñëpp ànd ci ne nit ku baax la. Moo làqu ñu ciy masawu suñu yaay Ajaratu Ndaak.
Nit ku baax, nit ku bëri valeur. Ndax oui, maman Ndak.
Ak Souleymane Mbaye.
Frère am la. Waaye ñu amoon benn complicité mook Ajaratu Ndaak bu doy waar. Donc dañ ko ci masaw bu baax a baax.
Moo ko yar.
Lu mu wax ne Aziz.
Ko yar.
Yal na Yàlla yërëm ko, jéggal ko tamit ay mbokkam xolu muñ.
Amiin waay.
Le Quotidien dafa ñëw tey ci li nga xam ne daanaka tey moom ca la ñuy samp ci tës bi, bu ñu toogee ba bala ñuy jeexal. Ci la ñuy wax muy coowal Cheikh Touré mi nga xam ne dañoo koo jële fii ci réew mi, 17 la am, ne dañ koy yóbbu Maroc, far yóbbu ko Ghana, laaj mbokkam ay xaalis, ñu tële mate xaalis bi, ñu rey ko.
Oh.
Affaire bu doy waar mi ngi nii, affaire bu doy waar boo xam ne ni ki tey ci la ñuy fas yéene ñëw yaatal ko ci tës bi. Source A nee na hôpital bi nga xam ne dafa nekk di hôpital régional bu Diourbel, dafa ne dafa am koo xam ne dafa ñëw, ñu koy dàq, far Yàlla mu wasin ca buntu ba, doom ca daal di faatu. Ubbi nañ ci ab l'enquête, waaye directeur bu hôpital ba moo ca indi ay gindi. Maire bu añam nag andi na fulam. Libéré Farba gaa ngi mel ni tulleeg maale, libéré Farba gaa ngi mel ni tulleeg maale.
Mais Maire bi moom la muy wax, xool ma naan maire bi.
muy dox. Directeur bi.
Directeur hôpital Ak sage-femme bi, seen alibi boobu taxawul.
Hôpital bi.
Dañ koy tojate tës de.
C'est pas
Moo tax yéenewu ma ko matinal bi.
Déedéet.
Mais maa moom sama yéene.
Parce que xam
Tëb naa tëbal du loolu asma.
Non, xaaral rek, tës dinañ ko yaatal.
Déet, du doo ko fii doo ko fi yaatale, ñu ni neen la.
Yéen i Dama leen di def li ngeen di def FMI
Dama koo bomb dem, bàyyi ma ma bomb rek. Mais tës ñu toog rek.
Waaye Mamadou, dégg naa 1% yooyu noonu. C'est illégal de.
Ah oui, parce que il est à la TVA.
Ah.
Ah, man de keroog ba ma jëndee fii dama doon yiraat ba xam def nañ ko.
Yow, may la Yow.
Fii dafa mel ni commencé gul, mais buñ ko commencé
1% bi c'est illégal de.
L'enquête nee na rêve la amoon, yaakaar soutenir ay famem. Boo moytuwul wala amul, boo moytuwul sax ab néew mooy ñëwaat ci réew mi. Muy Cheikh mi nga xam ne yóbbu nañ ko dik ko Maroc, dem yóbbu ko Ghana, faat ko fa ci anam yoo xam ne metti na. Libération sax wax na ci, dañ ne choc lañ def, waaye ba ñu xoolee anam bi mu ñëwee ci morgue ba daal, dëgg-dëgg dara wanewul ne ab choc la. Dafa mel ni maanaam dañ koo faat ci façon bu ñaawa ñaawa ñaawa.
Allahu akbar.
Sud Quotidien dafa ñëw ci polémique bi nga xam ni taxaw na ci réew mi de, ndax nag woote ci ñu nërmal ab gouvernement la ñu wax ci réew mi. Ministre de la culture Amadou Ba, président bu majorité parlementaire bi Ayib Daffé, ñoo tuumaal ancien ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour ne nag dafa rëdd bi ñu doon wax keroog maa ngi yow Thierno, rëddub xale ba franchir na ko. Nee nan Pape Malick nag ah rëdd nga sab rëddu.
La Pape Malick wax.
Pape Malick nee nañ ko rëdd na sa rëddu, mais jéggi nga ko.
Ayib Daffé ak Amadou Ba day motu seen wax.
Pape Malick nee na
yow waxu Amadou Ba dafa jëlee dóoree sa doom.
Nee nan Pape Malick dafa ne nañu renverser gouvernement
Bon, waaw. Dafa wax 200 000 personnes nañ ñëw buntu palais, da kaa wax moom loolu.
Nee na.
Moo Waay.
Nee na. Loolu nag daanaka dafa salfaañe débat démocratique bi am ci réew mi.
Mais moom leer na li bëggoon wax, waxul loolu nee na.
Nee na waxul loolu.
Nee na waxul loolu.
Mais Attention ah, Pape Malick nee
loolu.
Ñoo ci dégg loolu.
na day porter plainte.
Waaw.
Voilà.
Ñoo ci dégg loolu daal.
Waaw, Pape Malick.
Ñoom Xam nga tubaab nee na je suis responsable de ce que je dis, pas de ce que tu comprends.
Oui.
Ñoom ils ont compris ça, lui il a dit ça. C'est simple.
Le Soleil nee na président moom ma nga woon ca Kigali, waaye signé na fa ay contrat, signé na fa ay déggoo yoo xam ne suñu diggante ak Rwanda la. Visa moom doxatul suñu diggante. Accord am na ci ay programme yoo xam ne day suqali suñum réew, rawatina ci wàllu wér-gu-yaram ak ci wàllu agriculture. Gannaaw ba mu jógee Kigali, moom président dem na ca Kenya ci visite 3 fan goo xam ne ñàkkul ne dina fa xaatim ay contrat aussi, dina fa xaatim ay accord aussi.
Ma ñambaas waaw, mais tamit gouvernement bi il faut ñu ñuy wax accord yu ñuy signé Chine, Turquie, mais la fan la toll. Mais il faut ngeen di def évaluation aussi, nit ñi mën a xam lii ngeen jëlee fii. Retombées yi lii lay doon. Lii ci lii la tàmbali.
Ndax commencé nañ ko jëfee am déet.
Oui, mais on ne comprend pas. Vous voyagez avec l'avion présidentiel, ça nous coûte cher. Après finalement nous on ne comprend rien. Da ngeen ñuy wax ne ñu kat voyage bi kat ça a été fructueux parce que gagné nañ ci lii, lii nañ ci am, wax nañ lii, am nañ ni ba pare ngeen def
Il faut nag benn matinal nga jël voyage yëpp benn par benn.
Mais bien
Nga wax ca accord yooyu yëpp, léegi nga posé leen question: demoon nga fii, newoon nga xaatim nga fi, surtout bu Turquie bi. Parce que boobu gis nañ ne accord yi bari na ak bu Chine bi. Donc yooyu noonu il faut ñu andi ci ay
À la place de Oub Sathie, faw nga def ci bu tànk.
Waaw, ci bu tànk accord yi.
Waaw, ci bu tànk accord yi.
Ci bu tànk accord yi. Vox Pop daal di ñëw ci li ngeen nekkoon sànq, muy Pape Malick Ndour ak accusation yi nga xam ne dañ ko koo tegal ne dafa woote ñu daal di nërmeel pouvoir bi fi nekk. Fi mu toll nag responsable Pastef fi maynu ko dara.
Amadou Ba mayu ko dara. Nee na ab ancien ministre ndaka la mën a nekkee irresponsable ba mën a sàkku ab gouvernement ñu renversé ko. Ayib Daffé ne naqaw nan bu baax a baax propos yi nga xam ne graaw na ba jéggi dayo, te Pape Malick Ndour daanaka ab coup d'état lay woote ci réew mi. Pape Malick Ndour naan leen moom Ndour coordonnateur bi nga xam ni it moom moo di cadre républicain yi, ma ngay annoncé ab plainte ci nga xam ne ñoo ko tuumaal woote coup d'état. Dañu ne dafa woote coup d'état, moomu ne dañu ko tuumaal woote coup d'état ba tax muy porter plainte. Nee na moom diffamation ak manipulation doxu ci. Nee na mbir yi na leer naññ, wootewul renversement gouvernement, wootewul ñu daan, wootewul ñu force yi def loolee, wala wootewul ab coup d'état. Nee na dignité aussi dafa bokk ci buñ la laajee nga répondre na nga ko war répondre, du ànd ak haine, xeex bi mën di wéy. Avocat am nag dinañ porter plainte ñi nga xam ne ñooy Amadou Ba ak Ayib Daffé. Mu Ndiaye Cissé nag, kàddu Pape Malick Ndour yi nee na amul place woon ca marche boobu.
Mantu daal lenn laa lay xamal, du ma dugg ci xeexu politicien, mais Amadou Ba Pastef, ku ko dàq sos ci Sénégal amut.
ay
Ku dàq sos Amadou Ba Pastef, ministre Amadou Ba ci Sénégal amut. Man maa la wax lii. Waaw, moo tax ay waxam bu ko dóoree sa doom.
Mu Ndiaye Cissé nee na kàddu Pape Malick Ndour yi amul place ci démocratie réew. Nee na kàddu yi, réew mu am démocratie waruñu ko faa yëkkati. Nee na ay élection moom moo mën di xal di wéy di nekk. Barki démb Odia def na ko fi ci loo xam ni it moo mën a jox nit ab pouvoir, mënta nekk ay kaddu, mënta nekk renverser nguur, mënta nekk leneen. Laas yéen kaay dafa ñëw ci Farba Ngom mi nga xam ni it mbedd ma ngay sàkku dëgg-dëgg moom Farba ñu libéré ko nu mu gën a gaawee. Waaye Les Échos yéen kaay dafa daal di ñëw ci LONASE mi nga xam ne dafa daal di bëggoon ab marché fourniture bobine thermique. Moom ona moom LONASE, marché ba ma nga toll woon ci 230 ci ay millions, 230 millions. Waaye waxuma la ARCOP, waaye DCM bi ci boppam moo ne ko bul laal, bul jege.
Non, LONASE moom problème am na fa quoi.
Waaw.
Mais lu leen di frais nekk liñ leen tout le temps ñu tudd leen.
Lu mu laal ñu ne ko bàyyil. Marché bu mu bëgg a tëgg ñu ne ko bàyyil. Nee na ARCOP bañ na, waaye laataa ARCOP, DCMP ñoo daal di njëkk ne marché boobee du fi laalu. Waaye tamit ñu wax ci Walf Quotidien bi nga xam ne wax na ci wàllu clash yi nga xam ne daal dinay am ci diggante APR ak Pastef commencé te na. Maître Olivier Sur nee na nan leen wax dëgg-dëgg la nga xam ni it moom moo dëkkañu ca rapport bi ñu wax ne bor fi am. Lu ko mooy nag ñoom dinañ dem ci beneen étape. Étape bi moom moo di dëgg-dëgg dinañu def ab mise en demeure bu formel ngir la nga xam ne moom la ñuy tuumaal, la nga xam ni moom moo di Macky Sall ci dette cachée ba gouvernement am, ñu daal di koy becc génne ko ba mu leer naa ñi. Peut-être dinañ ñëwaat ci Odia lu ci mënti am daal. Tàggu naal di leen jaajëfal, Simon.
Yaa fi jaaroon.
Merci beaucoup, merci, jërëjëf. Kon 8 waxtu toftal na benn simili. Simon Pierre Faye, ana li gën a fës ci boppu xibaar yi?
Li gën a fës ci boppu xibaar yi mooy dëj bi am.